ما كان يسعى وزين من قبل بالمنتقى ملكت بفضل الله ما كان يسعى وزين من قبل بالمنتقى ناني بلا الواد مسرة من الله والمختار والبسر من
2024, wax naa ko sànq, ren mooy 36e édition bi. Soxna Astou, à chaque fois rek li may wax suñu maamoon l'infatigable, waaye yow tamit nañ la wooyee l'infatigable, ndax yore soxna yi moo gën a jafe-jafe, te chaque année tamit da ngay ñëw ànd ñun daanaka ci état yëpp. Sant Yàlla bu baax ginnaaw bi ñu fekkee waatee bis bi di Bamba Day édition 2024.
Jërëjëf waaye ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax jërëjëf Serigne Touba Khadim Rassoul, di sant Cheikh Amadou Moutala Mbacké, ko ñaanal yal na Yàlla yokk leeram.
City Council Yusuf Salam moom la ñuy jox mu am kàddu yu mu ci sànni.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu wér a wér ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam.
di siyaare Serigne Mountakha, xalifa général kullu murit, di siyaare Serigne Mamor sunu jëwriñ, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér.
I'm so thankful.
Di am mbégte kontaan rek ndax liggéey bi comme ni nga ko waxee rek, comme Cheikh Amadou Moutala lañ daan àndal di fi ñëw, ñu nekk ay tuut tànk ba suñ jonni tey ba at yi ñu am tey, dañ koy sant Yàlla bu wér a wér a wér, sant ko suñu borom, di ko sant Cheikh Amadou Moutala Mbacké.
I'm so thankful as a Muslim who represents this beloved district in Harlem to be here with you today. I was born a Muslim, and it's like a culmination of events to know why I went through all of the pain and all of the struggle so that I could have a seat at the table. Because I've been so close to injustice, so close to pain, so close to oppression.
Tey nag mooy 36e, kon loolu lu rëy la, lu am solo la.
I truly now get the opportunity to use my experience for our community.
Mu nekk bis boo xam ne bisu lislaam la, bisu jullit yi la, bis la boo xam ne ñëpp ko bokk.
And so I'm so thankful because also as I walk around, people see me and they say, Nanga def.
Sëñ Moutala fonkoon ko lool, amoon fu mu ko tegoon, daraan wax dox bii ku ko man ku ne na nga dem dox ci dox bi.
I said, Mangi fi. They keep going. I say, that's all I know. They say, ça va. I say, ça va bien.
Yaakaar naa ne dox bi dox bu am solo la, dox bu rëy la ci ñun, ndax
They keep going and I say, that's all I know. But what that tells me is that I'm from the Senegambia area. That's where they took our families from centuries ago.
Cheikh Modou Mourtada daal mënuñu koo fay. Kontaan nañ lool, di sant nag suñu mbokk soxna yi xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi booba léegi, ci njiitu soxna Momi Sène ak mboolem ñi xam ne dañoo jóge ci état yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que ñëpp a ñëw daje fi tey.
And here we are now able to celebrate in America this beautiful, beautiful day for Sheikh Ahmed Bamba. Ahmadou Bamba was a fighter. He restored Islam in modern day practice so that we would have the opportunity to benefit as Muslims wherever we go in the world, and especially as Muslims from the diaspora.
Maa ngi nuyu tam sama doom ji toog sama wet, soxna Maam Marème, di nuyu soxna Degen Diop, soxna May ñoom ñi, soxna Baali, mais ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñëpp, yéen tam di leen sant, di sant seen njiit, moom tam taxawaayam rafet na trop, kenn mënu koo fay.
So with that, I say thank you.
Ñu ngi koy sant bu baax di leen gërëm, ndax ñoo yéen ñoo ànd liggéey bi booba léegi.
I appreciate you. I am ready, willing, and able to continue to collaborate with you in what I'm calling righteous collaboration.
Te tàq toog ni ñu koy wax, sonnu leen, daayu leen, chaque jour yéen a ngi ci. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, kontaan nañ lool, di ñaan Yàlla yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén te kenn bañ a manqué ci barke Sëriñ Touba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.
Jërëjëf Soxna Astou, jërëjëfati.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.